Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Démb ba Adji Sarr doon confronté Ousmane Sonko ci bureau doyen des juges, la fa xewoon am na yu ci L'Observateur xam. Bi yéenekaay bi, ñoom ñaar di Ousmane Sonko, Adji Sarr, ba ñu toogee ci bureau Omar Maham Diallo, doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu Adji Sarr fa mu jàppoon fa la jàpp. Nee na Ousmane Sonko da ko daan violé. Juge bi ne ko ndax mas naa yegg ci sa kaw? Adji ne ko ay yooni yoon, violé na ma juróomi yoon. Bi ko juge bi ne ndax daan nga ci ànd? Mu ne ko mukk, ndax daf ma daan menacé. L'Observateur nañu Adji Sarr yamu ca, nee na mbir ya daan demee ak ni mu ne la ko Ousmane Sonko doon defee, loolee lépp la tegal doyen des juges. Ba mu ko koy nittali nag, ci digg ba la doon jaar, nëbbu ci dara. Ousmane Sonko moom it weddi na lépp. Bi Ousmane Sonko ne Adji Sarr da ngay kàcc, journal Tribune nee nañu Adji tontu na ko ba wis ko, nee na ko yaama dàq kàcc, manipulateur nga. Wax na ko ba wax ko ay kàddu yoo xam ne mënee su ko wax ci rajo. Tribune dolli ñu ci ne 14 avocat yi àndoon ak Ousmane Sonko, juróomi question la ñu posé Adji Sarr, waaye ñaari avocat yi àndoon ak Adji Sarr posé nañu Ousmane Sonko 20 question, Ousmane Sonko tontu ca benn. Dañuy juge bi bu ñu bëggee ma tontu leen, nañu woon ay preuve ci li ñuy wax. Kenn ci avocat yi Adji Sarr yi di maître El Hadji Diouf ne ñu ci enquête dina kay bu preuve yi waree génn rek dina génn, waaye preuve yi du lu ñuy wasaare ci presse bi jamono ji. Enquête dina kay indil nañu it kàddu Ousmane Sonko yu mu wax démb, mu di li mu ne mbokki Adji Sarr yi buñ bëggee seen doom dinañu ko jëlee, ndax nekkatul, situation bi da koo dépassé. Le Témoin bind ne face à face Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ab confrontation la bu bari woon coow. Njiital parti Pastef li mu jàpp moo di Macky Sall ko nguuram ñoo ko complot, teg seeni pexe ngir bëgg koo toroxal. Adji Sarr ne yaakaaram dafa tas ci ni Ousmane Sonko doxalee démb, ne moom li mu doon xaar moo di confrontation moom ak Ousmane Sonko, ñu xoolante ci biiri bët, waxante dëgg ci kanamu juge bi ci li xewoon ci seen massage ba woon ci salon bii di Sweet Beauté. Waaye malheureusement nee na Ousmane Sonko dafa ñëw ba fii lànk kandaar ne du tontu ci li ñu koy laaj. Ci L'Observateur moom Adji Sarr ma nga fay wax ne Ousmane Sonko mi mu xamoon ak Ousmane Sonko mi mu gis dafa mel ne Yàlla ak Yàlla. Sonko mi mu gis démb amul woon fitu affrontement. Le Quotidien nañu dëggi dëggi gi ci coowal Sweet Beauté bi la ñu doon xaar démb mu génne ci seen confrontation ba, waaye ay caaxaan la ñu fa gis. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko dafa bañ ne du tontu ci li ñu koy laaj. Ousmane Sonko ne li ko juge bi laaj ak li ko ay awakaam laaj tontu na ca, bu dee leneen nag moom du ca tontu te indi luñ koy preuve. Les Échos nañu la xewoon ci bureau doyen des juges démb moo di Adji Sarr nee na Ousmane Sonko da ko doon violé, Sonko nee na dañu ko complot. Les Échos nañu ginnaaw live bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko démb ci page Facebook am, Adji Sarr dina ko tontu tey. Li xew démb ci bureau doyen des juges, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne manees na ko tuddee nu nekk ba mu desub confrontation, ndax confrontation amu fa woon. Li xew démb, Sonko mi ngi wax ci Vox Populi ne massacre la gënoon a jege ci confrontation. Li ñu ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr dañ doon jàppante ci bureau doyen des juges ak li ñu ne procès verbal enquête préliminaire bi dafa réer, Libération nee nañu loolee lépp dara du ca dëgg, ay wax la ju ñu sos, dara ci amul. Li am daal libé nee nañu mooy Adji Sarr nee na juge bi Ousmane Sonko violé na ko juróomi yoon. Nee na ko it ca salon Sweet Beauté, client bu fa masaana ñëw di maase wu, boo ñëwee dungu lay def, ba ci Ousmane Sonko mi toog. Maître Abdou Dialy Kane bokk ci avocat yu Adji Sarr yi, Libération nee nañu laaj na Ousmane Sonko lan moo tax nga bañ na doo def test ADN. Li ko Sonko tontu moo di preuve yi nga wax ci benn interview ne am nga ko, boo ko indee dinaa la tontu. Preuve yi Adji Sarr ne woon yor na ko ci ab live bu mu doon def ak waa ji di Kaliphone. Moom Adji Sarr, bi ko maître Bamba Cissé ne ana preuve yi, li ko Adji Sarr wax moo di duma la tontu, ndax yow doob avocat simple, militant Pastef nga. Le mandat nañu confrontation ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko am na démb, waaye lañ ci doon ragal moo ci am, ndax Ousmane Sonko dafa dem ba foofee maye patt gi. Ñu nopp ci ñuy cee wax ci yeneen. Député bu jigéen bañ doon fitnaal ci Assemblée nationale di Amy Ndiaye Gniby, ab avocat di maître Baboucar Cissé wax na ci xët mu njëkk Source A li ñu ne député Massata Samb ak député Mamadou Niang nee nañu dañuy porter plainte Amy Ndiaye Gniby. Loolee moo jaaxal avocat bi, moo teeyum xelam. Mi ngi wax ci yéenekaay bi ne ñaari député yi bu ñu ñëwee indi ab certificat médical, docteur bu ko mënti def danañu topp ci yoon, ndax loolee déli la. Mu ne ñi nga xam ne ñoo nëbbu ñaari député yi ñuy wër nañu leen génnee, ndax yoon mën na leen caa topp ne li ñu def recel malfaiteur la. Ci xibaar yi ñu mujj am, yéenekaay bi nee nañu ak tan am na ci wér-gu-yaram bu maire bu ñibbi bi. Association des maires du Sénégal di AMS ndax du mujj ci loxoy El Hadji Malick Gueye? Direct News nañu njoxtes na ko nag ne Association des maires du Sénégal gi nga xam ne maire bu Guédiawaye ba woon di Aliou Sall moo ko jiite, da ko war a joxe ñu wutal ko njiit. Waaye nag ñu bari jàpp nañu ne maire bu Ndiandane, directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gueye moo mën a doon jamono ji président bu AMS. MS di Macky Sall président national. Soleil national nee nañu teeru na démb équipe nationale bu football bi, dalal na leen ca palais ba, teeru na leen, teral na leen. Yéenekaay bi nañu gannaaw ba mu leen santé, encouragé leen ci la ñu def ci Coupe du monde ba, nee na leen prime yi nga xam ne dañ leen ne woon bu ngeen yeggee ci quart de finale yi danañ leen ko jox, donte ci huitième de finale yi ngeen yam sax du tee ñu jox leen ko.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.